Gi bëccëg gi ci RFM, rajo Futurs Médias, ñu tàmbale kook kàddu yéeme yi nga xamante ni Souleymane Jules Diop yëkkati na ko ci grand jury. Nee na Khalifa Ababacar Sall, maire bu Dakar bi woon, ak président Macky Sall réeroo wunu, dinañu gisante fu kenn yëgul. Souleymane Jules Diop jàpp daal ne bu doon te buum la mësta dog ci seen diggante ñoom ñaar, ndax am na ci ñu bari ñoo xamante ni sax ñu ngi fii. Firnde gi mooy Idrissa Seck mi dem rancé wu ci peggu président Macky Sall te dañ doon waxtaan seen biir. Souleymane Jules Diop mi ngi woon ci kanamu grand jury bu Babacar Fall.
Idrissa a déclaré clairement que les discussions avec lui ont commencé il y a un peu plus d'un an.
Idrissa Seck ak président Macky Sall, waxtaan wi yàgg na, mun naa sax wax ne ëpp na at mu tàmbaleeg tey. Président dafay waxtaan di taseeg ay opposants am, te sax ñi nga xam ne ñoom ñoo doon taxaw wax ne bëgguñu ko gis, ñoom ñoo koy seeti. Khalifa Sall, waaw, day taseeg moom, day dem seeti ko, waxtaan nañu ñoom ñaar, weccu ay xalaat. Aw ma nag droit wax li nga xam ne dañ koy waxtaanee te ba tey waxuñu ko, du man maa koy wax, waaye nag loolee am na, waxtaan yaa ngi am seen diggante. Am na tey 2 at waxuma, te sax loolu moo gën, ndax damay taxaw di seetlu, di xool bu baax a baax yi ñu waxtaanee diggante politiciens yi. Gis nga, politiciens yi dañu xeex di waxtaan, moo tax bu ma déggee ñuy wax ay complot, loolee mënul ne.
Quand j'ai entendu après parler de complot et tout ça, ça ne pouvait pas être.
Li Souleymane Jules Diop wax du dëgg, ndax président Macky Sall bi muy mujj gisanteeg kii di Khalifa Ababacar Sall ci weeru février atum 2020 la, mooy bi président Macky Sall doon dajale ñi yëngu ci wàllu politique di leen laaj seen xalaat ci wàllu coronavirus. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni Moussa Taye wax na ko, ne Souleymane Jules Diop li mu wax ci grand jury dara du ci dëgg. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Seydou Nourou Ba.
Souleymane Jules Diop, kàddu yi mu yëkkati wax ne Khalifa Sall ak Macky Sall dañuy gisee di waxtaan, kàddu yooyu du dëgg, dara amu ci. Te loolu dëgg nag di saafaan ba. May fàttali ne Khalifa Sall bi mu mujj a gis président Macky Sall mooy en février 2020, bi ñu demee palais bëccëg ndara kam mu nekkoon ci affaire Covid bi, ñu demoon fa pour waxtaan ak moom ci mbir moomu. Depuis boobu ba léegi Khalifa demul palais, Macky Sall ñëwul ko Khalifa, gisantewuñ, déggantewuñ. Léegi nag Souleymane Jules Diop fekkee moom loolu la wax, man dama ko naan na prouver loolu, na wax kañ la ak fan la Khalifa ak Macky Sall gisee. Mais may firndeel Sénégalais yi que Khalifa Sall ak président Macky Sall gëj ñoo gisee depuis février 2019 ci Covid bi.
Kon leer na ci kàddu yi nga xamante ni nii conseil politique bu Khalifa Ababacar Sall yëkkati na ko. Ay militant yu APR ya nekk ca Mbour ñi ngi jàppale Mohamed Saleh mi nga xamante ni dañu ko tabb mu nekk directeur cabinet bu président Macky Sall, te ñu bari nag ñi fare ci kujje gi di ko ci sànni xeer. Loolu nag nee nañu ñu waxi ku daanu ci saret dong la, ndax Mahmoud Saleh fi ko président Macky Sall teg foofu la. Te itam ñi ngi rafetlu bu baax ki nga xamante moom mooy Oumar Youm mi ñu dàqee ci nguur gi, mu jël ndogal ne dafay nekk ba tey ci biir APR. Abraham Abdourahmane Diallo.
Ñun waa APR commune de Mbour dañu ne ñu ngi ci ginnaawu le ministre d'État, ministre directeur cabinet du président Macky Sall, Mahmoud Saleh, di ko jàppale, di ko féddale suñu coloré en tant que doomu Mbour, en tant que lu ñu naan membre fondateur du parti et en tant que aussi koo xam ne son excellence le président Macky Sall dafa am wóolute ci moom, nommé ko ci poste boobu. Ñun nag suñu taxawaay dafa am loo xam ne moo ko motivé. Mooy temps yi dañoo dégg gis ay responsable yoo xam ne li leen tax a jóg méngoowul ak dëgg, méngoowul ak lu nga xam ne président Macky Sall moom la bëgg. Moo tax ñun tam ñu ne tey ñun waa Mbour, comme que ñun si ñun la soqeekoo fii ci Mbour, nekk doomu Mbour, nekk responsable ci commune de Mbour, ñun ñooy nekk def barrière ba nga xam ne kenn du ko mën a attaqué. Te di wax son excellence le président Macky Sall kontaan nañ ci moom ci lu mu ko nommé. Donc nag ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw di wax naka su dul noonu, ñu revenir lu ñu naan à la raison, ñu àndandoo ñun ñëpp ensemble jàppale son excellence le président Macky Sall, parce que attaqué Mahmoud Saleh mooy attaqué décision président Macky Sall, te loolu du seen cër, nekkul lu ñuy xaar ci ñoom. Di wax nag su loolu passé, dañoo suñu coordinateur bi nga xam ne suñu frère, suñu xarit El Hadj Oumar Youm, kontaan nañ ci moom ci taxawaay bu mu jël ne dina continuer di liggéey ci parti bi. Ñun tam ñu ngi koy continuer di ko tàllal loxo Mu xam ne ñun fi ñu nekkoon démb ñu ngi fa ba tey, te kenn moo ñu ñor, mooy son excellence le président Macky Sall.
Fi ñu nekkoon démb ñi ngi fa ba tey te kenn moo ñu ñor, muy président Macky Sall. Kaddu yooyu nag Saliou Samb lay wuyoo, mooy coordonnateur bi nga xamante ni nii mooy APR bu Mbour, mi doon addu ci micro Abdourahmane Diallo. Ba tey ci wàllu politique, lëkkaloo bi dox ci diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck, nitali nañu lépp, expliqué nañu ko lépp waa réew mi yi nekk fi nga xamante ni nii moom mooy ci sud réew mi. Nee nañu amul benn combine politique bu dox ci diggante njiitu réew parti réew mi ak njiitu réew mi di président Macky Sall. Nag nee nañu lépp lu ci am rek, lëkkaloo boobu day jural jàmm Sénégal. Moustapha Badji mooy coordonnateur réew mi bu département bu Bignona. Ñu déglu ko ci micro Max Euclide Kamfani.
Ni ngeen ko xamee, le week-end passé Idrissa Seck woo nañu Thiès, ñu waxtaan ci parti bi, li tax ci décision majeure bi nga xamante ne tey jël na ko ci parti bi. Ci la ñu dajalee militants yi pour waxtaan ci ak ñoom. Mais comme ni ngeen ko seetlu nii, militants yi yëpp a comprendre démarche Idrissa, ñëpp a nangu démarche Idrissa, ñëpp a décidé jàppale ko ci démarche bu mu jël ak ci mission bu bees bu ko Macky Sall dénk. Donc gis nañu ne neuf départements yi teew nañu, communes yëpp pratiquement yëpp ñu ngi fii. Am na leen délégation yu jógee fu nekk sur Casamance naturel pour ñëw wuyu si ñu ak déglu ak xam luy war li tax ba président Idrissa Seck décidé rejoindre la mouvance présidentielle. Situation économique ak situation sanitaire bi am ci réew mi da ko obligé bu fàtte moom intérêt boppam, jóg pour intérêt réew mi. Defe naa fu mu nekk nii, urgence bi mooy nañu régler problème réew mi. Jafe-jafe yi yéen xam ngeen ko, bés bu nekk yéen a ngi relayer xale yu dem ci géej, xale yu def lii, xale yu def lële. Je crois que donc préoccupation président Macky Sall ak président Idrissa mooy régler situation réew mi, la prise en charge correcte des citoyens. Loolu mooy seen préoccupation. Mais affaire élection ak yooyu, pour le moment daal nekkatul vraiment à l'ordre du jour, nekkagul à l'ordre du jour. Période bu excès dinañ si dellu si. Mais là urgence bi mooy la prise en charge correcte des préoccupations des populations. Loolu daal moo ñu soxal instant yi. Ñun suñu ambition première si kuréel bi mooy toog en tant que fils de la Casamance, ñu xalaat si programme yu important yu nga xamante ne moom mooy soxali Casamance si situation bu mu nekk nii en ce moment. Nañu waxante dëgg, toutes les régions là, les trois régions, c'est des régions qui s'enchaînent. Soo defee benn programme fii, il faut mu am impact si beneen.
Coronavirus, benn nit ñàkk na ci bakkanam démb, mu yóbbu léegi 362 nit yi faatu ci feebaru coronavirus bi bi weeru mars tero ci atum 2020 ba tey. Juróom-ñetti doomi aadama ñi ngi ci réanimation yi. Dafa mel ni feebar bi mi ngi gën a yokk ci biir réewum Sénégal. Tey 80 nit ñoom ñoo ko am ci 925 test yi ñu def. 34 yi ay cas contact lañ, muy ñi nga xam ne dañu jaxasoo woon ak ñi yor doomu jàngoro ji. 46 muy cas communautaire, muy ñi nga xamante ni dañ ko am te xamuñu ku leen ko wàll. Dakar am na ci juróom-ñett, Dakar Plateau am ci ñett, Fatick ñaar, Mbour it kasaalika naka noonu, Mbour, Louga, Ziguinchor, Touba, Saint-Louis, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga ci benn doomi aadama boo xam ni am na feebaru coronavirus. Ñu jàpp ni boobu ak léegi nag ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo wérit ñi ngi yokkandi, ndax am na tey 45 yoo xamante ni nii wér nañu. Loolu nag mooy tolluwaayu feebaru coronavirus ci réewum Sénégal. Benn waxtu du une heure teg na 9 minutes ca Kayar ak li ko wër.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Météo yëkkati na ay kàddoom. Météo nag nee na nañu moytandiku géej gi tey ji ci dimanche ji bu 18 heures jotee, juróom ñetti juróom benni waxtu ci ngoon. Nee nañu ci diggante nag Ndar Géej ak Kayaar dina am ay ngelaw yu tar yoo xamante ni nii mën naa passé sax 40 kilomètres à l'heure. Te nee nañu loolu day dem ba altine 7 fan ci weeru décembre. Kon ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy dem ci géej gi, nañu moytandiku tey jii ci dimanche ji ci diggante Ndar Géej ak Kayaar, ndax météo artu na ne ngelaw li dana bari lool. Ci wàllu napp gi ba tey, gannaaw 3 fan yi nga xamante ni nii ñii di nappkat yi ñoom banque nañ ko seen loxo, ñoom nag nee na lu ñuy ñaawlu mooy licence de pêche yi nga xamante ni koy jël di ko jox waa bitim réew ñu ñëw di fi napp. Secrétaire général bi forum boobu nga xamante ni ñoom ñoo def loolu, am nañu sax ab pétition boo xamante ni nii nee nañu bind nañu ko, daañu ko jébbal ñi nga xamante ni Ni ñoom ñoo nekk ci réew mi. Moustapha Dieng moo yor seen kàddu, ñu déglu ko ci micro Seydou Nourou Ba.
3 fanu grève yi, xam nga li ko waral mooy dañu bëggoon a génn dox doxu ñaxtu, waxante kilifa réew mi, xamal leen ni napp gi dafa sooxe, dafa am jafe-jafe. Te jafe-jafe yooyu bokk na si li si gën a rëy mooy géej gi nga xam ne dañ ko fa jox ko tubaab yi, Union européenne, ñu indi fi seen 45 bateau nekk si géej gi depuis 2014, di sax-saxi géej gi ba mool yi mënatuñu am jën. Loolu nag moo waraloon tax ñu ni dañuy dox doxu ñaxtu pour yëglu, pour waxante kilifa réew mi, xam ne que napp gi son. Ñoo ngi xayma grève bi, ñoo ngi xayma grève bi, ñoo ngi seet ndax dañuy bindaat beneen demande de marche, ndax moom il faut ñu yëglu, il faut ñu yëglu, il faut kilifa yi réew mi yëg ñu, ndax dañuy génnaat defaat marche wala ndax dañuy def pétition dara ba Kafountine, ba pétition bi jébbal ko borom réew mi pour mu xam ne ñun dafa ñoo war a recevoir. Nappkat yi dañu bokk ci réew mi, nappkat yi dañoo am importance ci réew mi. Président de la République dafa war a recevoir nappkat yi, waxante ak ñoom, ndax napp gi fa mu nekk nii fa sooxe.
Napp kay fi mu toll nii lépp sooxe, muy kàddu yi nga xam ne Moustapha Dieng yëkkati na ko ci micro Seydou Nourou Ba. Ngir xeex ndóol bi, jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële ca Foundiougne boole nañ seen bopp mu doon benn, ñu def ko ab association. Lépp lu ci war rek mooy li ñuy liggéey ci wàllu suuf seek lu ni mel mu gën a ñoŋ. Aminata Goudiaby.
Foundiougne département la boo xam ni riche na ci wàllu potentiel jëm ci wàllu napp gi ak itam ci mbay mi. Ay junni junni jigéen yu nekkee ci gox boobule, daanaka ci transformation bi la ñuy yëngatu ak itam ci njaay mi, waaye ba léegi nag seen doole bëreegul. Moo tax nag Union départementale des femmes pour le développement de Foundiougne ñu taxawal ko ngir rek changer mbir mi ba jigéen ñi gën a mën a suqaliku. Ndeye Coro Bopp moom moo jiite Union des femmes pour le développement de Foundiougne.
Dañu am àll ba pare am géej, ay richesse kese lañu am, waaye naka la ñuy def ba lii ñu mën ko di écouler ci prix bu war a jaar yoon? Li tax ñu taxawal Union départementale des femmes pour le développement de Foundiougne, néew doole moo tax, ndax produit yi amuñu ci dara.
Solution bu njëkk nag bi nga xam ne moom lañ leen indil ci seen jafe-jafe yooyu le moo di ab financement boo xam ni waa Fonds de garantie des investissements prioritaires ñoom ñoo leen koy jox. Thérèse Faye moom moo jiite FONGIP yi woon teewee cérémonie bi nga xam ne moom la ñu defoon ngir lancer ay activités union boobule.
Mooy d'ici 2 semaines dinañ mettre à la disposition de l'Union départementale des femmes de Foundiougne une enveloppe de 25 millions. Am nañu aussi ay possibilités signer ak yéen convention, ligne de crédit boo xam ne mën na dem ba 150 millions.
Nee ñu itam jot ci suuf ngir mën koo bay ba léegi jafe-jafe la ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Foundiougne. Ba tax na nag Ndeye Coro Bopp di sàkku ci nguur gi ñu dimbali leen itam ci wàllu woowu.
Dangay gis jigéen bu am njaboot nekk ci këram, war a béy, ne awma suuf, mu dox di àbb, mu béy 2 at ñu nangu ko.
Directrice des organisations féminines ak itam entrepreneuriat féminin bi nekkee ci ministère de la Femme ak itam ministre Abdou Latif Coulibaly teewe woon nañu ndaje mi. Ñoom ñëpp nag fàttali nañu jigéen ñooñu effort yi nga xam ne moom la nguur gi di def ngir jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkku kaw yi. Te itam yeneen i investissement nguur gaa ngi koy waajal ngir gën leen a yokk doole. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, bu ñu jógee Fatick, Bignona la ñu jëm. Foofu am na ay jigéen yoo xamante ne dañ leen di bunduxataal. Jigéen ñooñu nag ñi bunduxataal foofu nga xamante ni moom mooy ca Bignona, am na benn campagne boo xamante ni jël nañu ko ngir jàmm mën faa nekk. Loolu moom moo tax sax ñu ci bari ci ñoom jàpp ni liñ leen war a def mooy yor leen yor bu rafet. Flavien Mandef moom juriste la, moom sax moom moo jiite ci fànn woowu. Ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Ci li nga xamante ne jot nañ ci waxtaan ak femme, jigéen yi nga xamante ne jot nañ waxtaan ak ñoom, ñu ngi ci xool ci violence yi xaw nañu bëri nag, métital yi xaw nañu bëri, mais lu ci fës mooy ni man daal ñett laa siy jàpp. Ñett mooy yi nga xamante ne mooy yu ñaan violence psychologique, mooy yi nga xamante ne moom si moom da koy dund ci boppam, mooy soit day du nga xamante ne ay saaga lay jublu yi nga xamante da dem ba mu comment ba buñ ko saagee moom dina la toog ba loolu xaw am jafe-jafe nag ci moom. Sinon aussi am na li nga naan mooy les violences économiques, mooy maanaam léeg-léeg man danaa la jox dépense, mais balaa ma la jox dépense am ay contraintes yi nga xamante ne dama koy def ci yow. Wala parfois ñoom lu ci ëpp aussi mooy difficulté yi nga xamante ne ñu ci bëri dinañ am nañ borom kër gaa, mais amuñu ex certificat de mariage. Voilà, léegi ci mbir mu métital bi nga xamante ne ci xel lay jógee, mooy si violence psychologique bi waral li nga xamante ne ci saaga yi lay am, mooy insulte yi ñuy def. Mais yooyu yoon moom pour atte ko dafa xaw a metti, parce que daanaka di métital yi nga xamante ne ci nit ki la bokk. Donc métital boobu andi des éléments vraiment de preuve dafa xaw a metti. Mais li yoon mën a santaane, même bu nekkee au delà di nga xamante ne mën nañ ko prouver, parce que tey système judiciaire il faut nga andi li nga xamante ne da nga koy prouver. Boo amee lu la metti, boo andiwul preuve kenn mënut a sanctionner loolu. Donc moo tax peut-être solution bu ci mënta nekk mooy accompagnement psychosocial, ñu xool ki nga xamante ne loolu mooy liggéeyam, mu mën a gunge femmes yooyu ba tax na ñoom loolu nga xam da leen di metti seen bopp, seen xel mu daal di wàññeeku wala mu bàyyi mu fa.
RFM, rajo askan wi.
RFM rajo askan wi. Ñu bari jàpp nañ ni Sonacos ak ñi nga xamante ñoom ñoo ngi yëngu ci wàllu gerte ak diwlin dañoo am jafe-jafe ngir dajale gerte bu bari ci campagne bi nga xam ni tàmbali na ngir joxaat leen doole. Loolu moom moo tax nag ñu ci bari ci ñoom nee nañu dinañ leen jox lii di jiw bu baax ngir bés bu nuy góob ñu mën a am lu baax. Loolu nag ma nga amee woon fële nga xamante ni nii moom mooy ca Ziguinchor, ñu fekki fa Lamine Ba.
Coono bi nga xam ne huiliers yi moom la ñu amee jamono ji, loi du marché moo ko waral, ndaxte béykat yi ku leen fay li leen gënal lañ koy jaay. Noonu la marché bi tëddee, bu sukkandikoo ci ay kàddu ko directeur de l'analyse et de la prévision des statistiques agricoles ci ministère bu agriculture, Ibrahima Mendy, di xelal huiliers yi ñu amal ay contrat yi nga xam ne mooy dox seen diggante ak béykat yi bu ñu bëggee jot ci seen gerte.
Cela veut dire campagne bi bu jotee, ñu xool soit jaar ci organisation des producteurs ou bien jaar ci mairie yi ou bien ñu jaar ci yeneen agence, ñu signé ay protocole ak yooyu, ñooñu ñu signé protocole ak producteurs yi, ñu jox producteurs yi semence, jox leen engrais, s'il le faut même ñu jox leen matériel agricole. Bu ñu béyee ba pare, lu ñu béy mu doon production boo xam ne day dem ci huiliers yi. Bu ñu defee loolu, je pense que à la longue mun na régler solution bi. Mais bu ñu ko deflee, toujours problème bi day am parce que producteurs yi ñoom ñoo moom seen gerte.
Waaye nguur gi taxawul dong di seetaan li nga xam ne moom moo nekk di am jamono ji, ndaxte am na ay pexe yi nga xam ne ñoo ngi koy wut ci suuf ngir ku ne mën a jot ci gerte bi nga xam ne moom nga soxla, ba sukkandiko ci kàddu Ibrahima Mendy.
Lu ma gëm ci loolu mooy ñun au niveau du ministère ak gouvernement bi, ñu ngi toujours xool saytu pour xool ni ñu mënee gën a régulariser pour que ñëpp gis seen bopp.
Ibrahima Mendy di responsable politique bu APR mu ngi yëkkati yooyu kaddu ca Ziguinchor ci meeting bi nga xam ne mu ngi ko doon amal démb ci Kandialang.
Loolu yàgg naa di ci dox. Avant ñu jël pouvoir bi, dañu àndoon am fi ay victoire. Bu ñu demee ba am pouvoir bi, ñu xaajaloo. Suñu électorat bi dafa dem ba mu commencé effrité wu. Loolu moo tax man dama jógoon sol sama dàll. C'est important ñu gisee.
Nee na lim ci jublu nag mooy fexe ba li nga xam ne moo di famille APR bi ñëpp déggoo jublu waajal élection locale yi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias, jërëjëf. Collectif bi ëmb ñi dëkkee ca Gueule Tapée ngir aar seen marché bi jàpp nañu nag projet bi nga xamante ni moom mooy taxawalaatal foofu seen marché bi. Gis nañ lu bari loo xamante ni nii manqué na ca centre commercial ba. Ba tax ni it nee nañu ñoom jóg nañu taxaw temb ngir xeex ba li ñu bëgg ñu am ko. Kii di président collectif boobu di Baba Diop, ñu déglu ko ci micro Papa Balla Gueye.
Suñu ñun ay conseil ndaw population yi lañu, ñoom ñoo ñu yebal ca conseil municipal boobu pour ñu taxawal leen fa. Donc moo tax tey bi ñu wootee ci mbir mi nga xam ne moom la ñu tuddee marché, problème mu marché, contrat wu marché Gueule Tapée bi, pour ñu ñëw fii tey waxtaan ak presse. Li ko waral nag mooy dañu gis ne suñu maire dafa signé benn contrat ak benn entrepreneur boo xam ne ñu ngi ko tuddee Créli Building. Déjà ci tànneef bi ñun dañ ci gisoon problème bu bari parce que nañ ko waroon defee defee wuñu ko waaye comme yoon nangu na ñoom la ñu utiliser méthode ba ñu utiliser, waaye respecté wuñu condition yañ koy wax. Donc loolu nag population yi seen bopp ñi nga xam ne ñoom ñoo xarañ seen xarañu bopp, tey Abdoulaye Guèye ngi nii taxaw, doyen Makhtar Diop a ngi neen ci wet gi, ñëpp ay expert lañu ci la ñuy liggéey. Donc ñoom ci seen bopp ñoom ñoo gisal seen bopp contrat bi, càmbar ko, gis ci la ca nekk mu doy waar. Ñu interpellé ñu ci ñun ñi nga xam ne aussi ay conseillers lañu te waroon leen fa toogal, te ñun yëguñu woon ne sax contrat boobu maire signé nañu. Ndax kat ñun gisoon nañ ne marché bi màgget na, dëgg la. Gisoon nañ ne marché bi war nañ ko defar, dëgg la. Ndax looloo taxoon ca juillet 2018 ñu daal di voté benn délibération pour xamal maire ne ko comme marché bi dafa màgget, nañu ko toj defaraat ko, surtout benn partie bi nga xam ne moom lañ tuddee woon partie C. Ñu ne donc nañu defaraat marché bi. Xam nga defaraat nag bokkul ak nga raser ko daal di tabax lu bees. Waaye nag moom loolu la def. Ñun bi ñu voté délibération boobu pour ñu defaraat marché bi, ñun daal toog nañu yëgatuñ ci dara. Toog nañu ba ñu yëg ne daal am na benn contrat bu mu signé, te contrat boobu dafa war a defar benn centre commercial R+4 boo xam ne da ciy def piscine ak terrain de football ak lu ne loo xam ne ñun soxlawuñu ko woon te laajuñu ko woon. Li ñu laajoon rek mooy réhabilitation. Mais li ci gën a garaaw mooy ba mu ko defee, ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ko waroon jox sañ-sañ bi, parce que maire warul am sañ-sañu signer contrat bu mel noonu te.
Googule boobule gox ñu fàtt nekk na Flex Eau mooy jox ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy ndox ñi nekk ci monde rural bi. Loolu nag nee na nangu ëllëg. Kii di Matar Lo moo yore seen kàddu, ñu déglu ko ci micro Oumar Ndiaye.
OFOR moo ñëwoon ni seen forage yi attanu leen ko, dinañ leen indil solaire, courant moo leen sonal, dinañ leen indil yeneen forage, dinañ leen indil ndox mu baax, dinañ ko yombal, dinañ changer seen compteur, dinañ changer seen réseau. Loolu OFOR waxoon, dara amu ci. Ndekete OFOR moom mu ngi denc Flexeau ci ginnaawam. Flexeau nag, depuis mu ñëw ba léegi, boo waxee mu ne man dañ maa loué, sañu maa dindi fenêtre, sañu maa dindi bunt, te 10 ans lañ signé ñoom contrat, te fi ne doomu aadama yi ñu ngi bëgg a dee. Tout récemment rek président maye na benn xaalis pour les bornes privées, 5000 francs bépp borne privée. Flexeau, pour nga jot sa xaalis, bénéficier wu ci xaalis bi président maye, il faut nga signer ko police d'abonnement bi, muy contrat diggante ñun ak moom. Léegi képp koo xam ne bañoon ngaa signer, yow bénéficier woo ci xaalis boobu. Or que am na ndëgg sërëx bu nekkaat ci ginnaawam. Suñu indee facture bi, même pas 3 jours ñu ñëw bind seen bon de coupure pour nga fay. Li ñu bëgg moom mooy sëy bu dul dem day tas.
RFM Sport.
Match retour préliminaire Ligue africaine des champions, jàpp leen ni Teungueth FC mooy dalal tey Gambien Armée Force tey bu 17h jotee ca stade Lat Dior bu Thiès. Ci match aller bi nag, jàpp leen ni kii di Rufisquois yu Teungueth yi, ñoom dañoo amoon tembo, match nul ca Banjul, kenn ku ci nekk dugal benn. Ku gañe nag ci ndaje boobu, jàppal ni di nga daje ak kii di Raja bu Casablanca. Ci Coupe de la Confédération ba tey, kii di Jaraaf bu Dakar moom qualifié na ci ñaareelu tour préliminaire yi, ndax vert et blanc yu Médina yi ñoom dañoo témboo, kenn ku ci nekk dugaloo sa morom dara ci Kano bu Piar bu Nigéria. Ñu fàttali leen ni ci match aller boobu Jaraaf moo amoon 3, Kano bu Piar am benn. Jàpp leen ni nag Jaraaf nee nañu dinañu ñibbisi Ndakaaru talaata ak jàmm. Ñaareelu match bu Jaraaf boobu ak San Pedro bu Côte d'Ivoire lay doon ci ñaareelu man manche bi. Jàpp leen ni nag match aller bi mun nañ ko jouer ci Thiès fii 22 fan ci weeru décembre. Match retour bi ci Abidjan lay amee 5 fan, 6 fan ci weeru janvier 2021. San Pedro nag, ñu jàpp ni ab équipe boo xam ne la ñi ngi ko sos atum 2004, ki ko moom benn homme d'affaires bu Tunisie la. Moom nag jël na coupe bu Côte d'Ivoire ci atum 2019. Ci wàllu basket, ñu wax basket ñi nga xam ni amaguñu 18 ans ci góor ñi. Sénégal dina jouer ñetteelu matcham bi tey ak République bu Guinée bu 15h30 jotee. Jàpp leen ne nag suñu gaynde yi ñoom ñàkkagum nañu seen ñaari match démb. Démb Égypte dafa dóor Sénégal, ndax Égypte am na 75 muy 75, Sénégal am 65 muy 65. Sénégal nag, jàpp leen ni moom daanoon Mali ci premier match bi ci Afro basket masculin bi nga xamante ni nii gaa ñi amuñu 18 ans. Ci jigéen ñi, jàpp leen ni it amaguñu ñoom it victoire, ñoom Sénégal. Seen deuxième défaite yi dajale nañ ko ci kanamu Égypte. Égypte am 54, Sénégal am 48. Te it ci kaw loolu it, laata loolu Sénégal ñàkkoon na digganteem ak Mali. Mali am 61, Sénégal am 37. Sénégal dina daje ak Mali ba tey altine bu 15h30 jotee. Dimanche tey jii bu 13h jotee, léegi match bi tàmbali na, Mali mooy jàkkaarloog Égypte. Ñu fàtt ne que ñetti sélection ñoo bokk ci afro basket bi nga xamante ni ci ñu amul 18 ans la ñu fële ca Caire. Adama Biaye tabaat nañu ko mu nekk njiitu ligue régionale basket bu Sédhiou. Loolu nag ñaareelu mandaam bi, nee na li ko ci soxal yëpp mooy formation, mu tàggat ndaw ñi ci wàllu basket. Te ci kaw loolu it il faut que ligue régionale bu basket bu Sédhiou jàppale ko ak fii di fédération yëpp. Adama Biaye, ñu déglu ko ci micro Max Euclide Company.
4 ans yi jàlloon, on avait travaillé ensemble pour vraiment pour que le basket ñu promouvoir ko, ça veut dire que ñu yaatal ko ci région bi. Ci ñi ci liggéey boobu ba tey Yàlla dimbal nañu ba ñu am actuellement trois clubs qui sont dans la région, et am na club yi xam ne tamit ñu ngi prononcé wu pour mettre en place administrativement leur récépissé pour que mu am club yi xam ne ils seront reconnus. Au-delà de ça, ñu ngi liggéey tamit ci wàllu boo xam ne bu am solo, boo xam ne moo nekk attente équipe yi yëpp ñu nekk dans la région, moo nekk attente ligue bi, moo nekk attente man mii sax président. Ça veut dire que le basket amul cadre. Cadre mooy lan? Entraîneurs yi nañu leen Former leen, ñu am seen diplôme, ñu nekk ay entraîneurs yi xam ne dañuy am ay kàngam, dañuy am ay savoir yoo xam ne mun nañ ko jox xale yoo xam ne na leen jëriñ, parce que sport bi dafa avancé. Nu muy avancé, beaucoup de choses nañuy avancé. Boo jàngul yooyu doo xam. Loolu dañu bëggoon sama mandat bi vraiment dama gis ni ñu am cadre basket bi dans la région de Sédhiou dafa néew trop, mooy ci coaching, ci arbitrage, ci lépp dafa néew trop. Ñu ngi vraiment ñaan fédération ci dimbal boobu ñu accompagner ñu vraiment ñu mën a former ay cadre dans le basket pour que vraiment basket mun a dem avant dans la région de Sédhiou.
Basket mu ne dem avant dans la région de Sédhiou. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaaru tàggat yaram yi moo ndar képp yi lay xibaar. Laataa may ñaanalante ak yéen, ma fàttali leen lenn ci ponk yi ñu fi jotoon faram-fàcce. Réeroo mës a dox ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak président Macky Sall. Ñoom ñaar dañuy gisante te dañuy waxtaan ci seen biir. Kaddu yooyu mooy kaddu yi Souleymane Jules Diop yëkkati, daal di jàpp ni ñu bëri ñu fare ci kujje gi, li ñuy def mooy clignoter à gauche ba noppi jàdd à droite. Dañuy gisante ak président Macky Sall di waxtaan ak ñoom, te firnde gi mooy Idrissa Seck mi dem seel boppam ci kanamu président Macky Sall. Lii ki nga xamante ni mooy Souleymane Jules Diop wax, dara du ci dëgg. Président Macky Sall bi muy gëj a gisante ak Khalifa Ababacar Sall ci weeru février atum 2020 la, mooy président bi muy dajale politiciens yi di waxtaan ak ñoom ci xeexub coronavirus. Loolu conseiller bu maire bu Dakar ba woon di Moustapha Taye moom moo ko wax ne Souleymane Jules Diop li mu wax na indi firnde bi. Dina am jafe-jafe ci wàllu géej gi ci Ndar ak li ko wër ak Kayar, ndax ngelaw li dana bari lool, dana passé 40 kilomètres à l'heure. Météo moo ko wax, di artu tey jii ci ngoon na gaañi moytu géej gi ba jàpp suba ci altine ji. Ca Kayar googu noonu dañoo décréter sax 3 fan yoo xamante ni du ñu dem ci géej. Li ñu ñaawlu mooy nee nañu licence de pêche yi nga xam ne moom la ñuy jël di ko jox ñi nekk ca bitim réew, golo di béy baabun di ko dundee, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ci wàllu tàggat yaram, match retour premier tour préliminaire Ligue africaine des champions, Teungueth FC mooy dalal tey jii bu 17h jotee benn équipe bu nekk ca Gambie ñu koy wax Force armée gambienne. Ñu fàtte ko ci match aller bi kenn ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom. Jaraaf bu Dakar moom qualifié na ci ñaareelu tour bi gannaaw bu mu demee match nul fële ca Nigéria. Mbokk yi.